Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal, AAMTS, ci njiitalu docteur Seydou Sow, tradipraticien. Ah, doomi Kanel Bangook doon ku xarañ lool ci wàllu consultation ak traitement jëm ci xeetu jàngoro yu bari. Bu ngeen dégloo ma limal leen ko, maanaam ndoxum siti, dafay faj hémorroïde interne wala externe, dafay faj ballonnement, feebaru hépatite, jigéen bu taxaw mbaa bu tëw am doom, dafay faj règle douloureuse, maanaam ngay gis mbaax muy métti. Fii nag moom jigéen ñi lay waxal, bu fekkente ne da nga am ay jafe-jafe ci wàllu sëy, yombuloo di tooy, docteur Seydou Sow am na garab gu koy saafara. Dafay faj góor gu tële, góor gu néew kàttan, di gaaw a yegg. Ah mbokk yi, docteur Seydou Sow doomu Kanel bi dafa géejal lool ci xam-xamu faj, jàngee fii ci biir réew mi, waaye itam jàngee fële ca bitum réew. Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal, AAMTS, sunu adresse ci diwaanu Ndakaaru, ñoo ngi fii ci Pikine Technopole. Woo leen ñu ci 77 882 51 25. Ca Mauritanie, woo leen ñu +222 321 823 44, wala fële ca France, woo leen ñu +33 744 171 770. Mbokk yi, kii mooy docteur Seydou Sow, moom médecin traditionnel bu ñu certifié. Gaaw leen gaaw daal di jokkoo ak moom, mu daal di faj seen aajo ci lu amul benn sikki sàkk.
Nee nañu waa police ñu ngi seet Bougane Gueye Dany. Nee nañu ñu ngi koy rechercher. Est-ce que mu ngi Sénégal wala nekkul Sénégal? Pourquoi ñu koy rechercher te mu am ay endroit yu bëri yu ñu ko mën a yóbbul convocation ngir demander teewam ca police bu fekkee dañu ko soxla? Duma ko weddi, ndax ki wax kàddu yi xejj na lool ca groupe des médias.
Même Bougane est activement recherché.
Ah oui?
Bougane Gueye Dany, man maa la ko wax, jàppal li ma la wax nii.
Bougane
Xaw ma mi ngi fi, xaw ma mi ngi fi, xaw ma nekku fi. Bu fi nekkee dinañ ko convoqué jàpp ko, bu fi nekkul bu ñëwee dinañ ko convoqué, dinañ ko jàpp. Man maa la jox information bi. Bougane ci boppam.
Waaw, loolu la yaa ñu jox info bi.
Waaw, xam nga man du ma toog di wax ay détails. Il est activement recherché.
Lan moo tax ñu bàyyi ba bis bii fésal bi la xibaar? Ki ko fésal ndax mooy ki ko war a fésal? Fan la jëlee information bi ak lan la police di seet ci Bougane Gueye Dany? Simon Pierre Faye mu ngi garde à vue. Démb def na benn vidéo ngir demander ndimbal ak pardon. Ñu bëri ñu comprendrewul, ñu ngi foog ni damay fésal sama amitié wala dama koy soutenir. Vous n'avez rien compris. Man ak Simon Pierre Faye liggéey nañu 12 at jàpp 13 at. Taxul mu nekk sama xarit. Cherché wu ma pour nekk xaritam comme moom cherché wu ko. Dañuy séq jàmm ak salaam. Il faut arrêter, ndax man défendre ma sama xarit. Kon xëy na ñuy commenter di wax loolu, sori nañu lool ci xam kan mooy Mansour. Kenn laa ko dul défendre, ni xarit, ni doom, ni partenaire, ni collègue. Te sax nag wax dëgg Yàlla, collègue taxul nga nekk ami. Ñaar yu bokkul la yu soriantoo lool. Njuumte am na itam aussi ci seeni ay commentaires. Amul benn taskatu xibaar bu mën a chercher pour confirmer ba xam information bi muy reprendre lu fiable la wala lu fiableul la. Amul possibilité bi, parce que mënta dem ci source bi nga xam ni fa la journal boobu jële boobu la xibaar. Lu nekkul sa métier, loo doon partisan partisan nit ñi, man jàpp ma ni am na ku ma gën a gëm projet bi, parce que dama jàppoon ni amul ku ma gën a mettile façon bi nga doon xeexe Macky Sall, te aw ma woon benn outil bu ma ko xeexe bu dul projet bi. Il faut ñu arrêter suñu xalaati takk suñu ay bët, duñu gis lu dul suñu kanam. Il faut nga déglu nit ki pour comprendre li muy wax. Ce que je dis, je le répète. Simon Pierre Faye mënoo définir lan la directeur Sen TV, directeur publication, directeur digital, directeur, kenn xamul lan la. Ce que vous devez demander mooy lan moo tax kon organigramme bi nekk groupe des médias leerul. Parce que nee naa leen li tax ñu convoqué Simon Pierre Faye, il n'est pas le responsable. Du moom mooy ki ko bind, du moom mooy ki ko reprendre. Ba ci à ma connaissance, du moom mooy responsable section digitale bu groupe des médias. Foofu la wax ci nekk.
Omar Faye nag nee na ñu ngi seet Bougane. Dëgg la wala du dëgg, mais war nañu xam kan moo reprendre boobu le article. Il ne faut pas aussi ñu tayle nit koo xam ni il n'est responsable de rien. Man awma pour défendre Simon, ni pour Birahim, ni pour Ahmed Aïdara mi ma jigee lool, ni pour Mantoulaye mi ma jigee lool, ni pour kenn. Mais dama ni Simon Pierre Faye, lu ñu ko yóbbaale mun nañ ko ko yóbbaale, d'accord, mais du kenn kuy bind xibaar bu mu saytuwul, te du nit kuy dox ci ay buzz, te nit la koo xam ne tey victime la mais innocent la. Wax ngeen ni nañ bàyyi justice def liggéeyam. Bien sûr, justice day def liggéeyam, mais justice bokk na ci liggéeyam enquête, approfondir les recherches. Bien sûr, bu police demee ba ci cëppaandaw ja, sans kenn bañ a défendre kenn, kenn bañ a couvrir kenn, di ngeen xam li ma leen wax. Gars yi, du ci ay parparloo ci wàllu politique wala émotion la ñuy commentaire wala lu ñuy interpréter waxu nit ki, mais da ngay tu te mets à la place de la personne. Est-ce que xam nga comme moom li mu xam ci li muy wax ci kër googu? Mani Simon Pierre Faye du auteur article boobu, du moom mooy ki ko bind, du moom mooy ki ko reprendre. Bu ma leen waxee ni am na ay organes yoo xam ne amul organigramme, kenn rek la ñuy taf pour lépp, moom moo koy siifee, luy ñëw comme conséquence ci kawam lay dal te moom moo koy dund, kenn mënu ko weddi. Xam naa bu baax li may wax. Nit mun na jóge ci mbedd ma ëpp poigne sax Simon Pierre Faye ci kër googu. Waxin la, c'est-à-dire kenn la koo xamante ni bi du ay xaritoo, parce que du sama xarit, nañu waxante dëgg, sama collègue la bu ma séqal respect ak liggéey ak jàmm lu ëpp 10 at. Li may wax du parparloo, li may wax du péete, li may wax lu ma xam la. Du moom mooy contrôler li ñuy génne ci section digitale bu groupe des médias. Looloo tax nag moo am enquête, looloo tax nag ñoo war a xam qui est l'auteur. Vous n'avez rien compris. Bu ngeen xamee kan mooy auteur bi, di ngeen xam wala ngeen comprendre li ma wax lan la. Mun ngeen bañ a xam auteur bi nag, parce que ci enquête bi xëy na am na ku mën a couvrir kenn, moom payer le pot cassé, dund les conséquences, dund jafe-jafe yi. Ça ne veut pas dire que il est le responsable. Xëy na comme justice dina def liggéeyam comme ni ngeen ko waxee, enquêteurs yi dinañu enquête. Xëy na bu boobaa daañu gis la ñuy enquête te daañu xam réalité. Man li ma wax, est-ce que ñu ngi seet Bougane? Est-ce que police daf ko soxla? Est-ce que dañu gën a approfondir ci gëstu bi pour xam si moom moo bind article bi wala bind ko? Mais man, jusqu'à preuve du contraire, man jàpp naa ne si moo bind ko, reprendre ko. Est-ce que sax yëg na bi ñu koy bind? Est-ce que yëg na sax bu ñu koy bind? Est-ce que sax publier wuñu ko lu ëpp 24 heures te sax liiru ko? C'est possible. Li may wax nii du émotion moo koy déglu, du parparloo moo koy déglu, logique moo koy déglu. Et il faut arrêter aussi. Ñaata yoon lañu teg nit loxo bu ñi xam dossier ba xam nañu ni moom victime la mais innocent la, ñu demander clémence. Justice day def liggéeyam, bien sûr, mais nit ku juum, justice jëfandikoo dooleem ci kawam moo gën justice bu juum, parce que kenn du ko jubbanti. Nit ku juum, justice def liggéeyam ci kawam moo gën justice bu juum, ndax kenn du ko jubbanti. Yëf yi du émotion, logique la. Tey nit nekk na fenn di liggéey, ñàkk pexe ko fa bàyyi, ndax bu fa jógee ak âge am fan lay jëm? Nit nekk na fenn di liggéey, par exemple tey li Mansour Diop man, wala li Ahmed Aïdara man, wala li Bougane Gueye Dany man, wala lu Moustapha Diop man, wala lu Sa Ndiogou man, wala lu kaneen man, dooni ñëpp moom la ñuy man. Dooni ñëpp am nañu capacité créer seen table ju ñuy jaay gerte caaf. Dooni ñëpp am nañu seen capacité créer seen charrette bu ñuy buube mbalit. Am na ñu Yàlla bind ñoo xam ne toujours dañuy liggéey ñu di leen fay. Am na ñuy débrouiller ak seen yoonu bopp. Bari na koy fréquenter rédaction wala nga nekk ci benn organe, gënulu la dafa sës, gënulu la dafa sës. Xam nga am na yoo xam ne kenn mënu ko nettali ci kaw, mais bu ngeen amoon ku leen defal parcours bu.
Bu Simon Pierre Faye, groupe des médias, ba mu fa nekkee, ba mu fa amee responsabilité bi, bi ñu ko teggee, bi mu fa jógee, nan la fay jógee, bi mu dellu siwaatee, nan la dellu siwaatee, nan la demee fii, nan la demee fee, nan la demee fii, nan la demee fee. Gain ku xam la personne di nga demander te di nga ñaan ndimbal te di nga tàllal loxo pour ñu libérer ko, génne ko ci kaso bi. Et mënul empêcher justice def liggéeyam et mënul empêcher enquête bi continuer bu ko jaree, bien sûr, et bu ko jaree sax nag, bien sûr. Encore une fois, ñun ñëpp a bokk benn logique bu ñuy dox, mais logique la tudd mooy li ngay wax tegu ci dëgg, mooy li ngay def nekk ci dëgg. Fatou Abdou Ndiaye, kañ la démissionné? Barki démb. Et pourtant lu ëpp 10 ans mu ngi fa di défendre position bi nga xamante ni bi ñëpp xam nañu ko, niki man, niki kaneen ak kaneen ak kaneen. Temps bi nga fay def, bu ñu tamee même organe bi, ça ne veut pas dire que mënoo jël ñëpp dugal leen ci benn saaku, parce que am na ñoo xam ni li ñuy bañ dañu koy bañ sukkandiku ci seen métier ba lu ñu ci góobe gar ko. Yëf yi dafa laaj connaissance. Il ne faut pas ñu juger tout le monde, surtout bu ñu leen xamul ci benn événement wala ci benn contexte. Loolu du mooy intelligence ci façon bi ñuy interpréter dund gi. Tey lii ñuy wax ni sax du information d'ailleurs. Di gën a nekk information mooy rencontre bi Ousmane Sonko séq tey ak ñi mu ko war a séqal, yaatal ko ci ay domaines yu takkoo takku ci wàllu pèlerinage bi ñu dëgmal ak yeneen ak yeneen, di ay liggéey yu am solo yoo xam ni def na ko. Xoolal message yu mu génne ci conseil interministériel bi nga xam ni def na ko moom Ousmane Sonko. Xoolal Sénégal ak jéego yi nga xam ni mu ngi koy def ci wàllu 100 000 logements. Xoolal 1000 personnes yi nga xam ni jël nañu leen ci wàllu ñu nekk ay ñuy contrôler marché bi, ci ñu jaayee prix bu baax ci marché bi. Xoolal jéego yi nga xam ni gouvernement bi mu ngi koy def ci wàllu transport ak oto yu bees yi nekk Dakar, muy renouvellement parc automobile. Loolu mooy information d'ailleurs, et ci loolu lañu war a concentré wu, et ñu bañ a demee partisan wala émotion ci interpréter wala egg ci sax saaga nit koo xam ni xëy na yow li nga gëm moom loolu la gëm, li ngay dund loolu lay dund, mais bu geddee fa mu nekk ngir manifester moom la muy dund, yaa koy jox dépense, yaa koy jox lekk, yaa koy jox naan. Les rédactions dañu am seeni ay réalité. Fii ak fréquenté woo ko, mënoo comprendre ce qui se passe, mënoo xàmmee ci biir jiit yi, mënoo xàmmee jaan yi, mënoo xàmmee kaymaa yi, mais mënoo xàmmee itam segg yi, mënoo xàmmee itam nit yi tey yi nekk ci biir, parce que fréquenté woo ko. Benn couleur la ñu am ñoom ñëpp, mais wuute lool na ñuy doxee ak anam bi ñuy baxee. Bu ñu moytuwul, mun nañu juum ci façon bi ñuy taxé nit yi. Te alors loolu du farata. Li farata mooy xool ñun li ñu gëm, jàpp ci pour mu dox, pour changement am Sénégal. Nan la ñuy fexe ba waa Sénégal yëg ni am na changement? Nan la waa Sénégal di yëg ni am na coppiteef? Nan la waa Sénégal di yëg ni rëccu wuñu ñi ñu fal? Voilà la réalité. Mais bu ñu concentré wu mukk ci juger benn nit ndax fa mu féete, ndax na mu mel, ndax na muy liggéeyee. Encore une fois, damay répété waat sama question. Simon Pierre Faye dañu ko wóolu mu nekk garde à vue ci qualité ban? Directeur Sen TV. Déjà yéen ñëpp lu ngeen gis ñu bind ko, dañu ni Simon Pierre Faye directeur Sen TV. Est-ce que Sen TV moo reprendre article boobu? Page officielle bu Facebook bu D-Média mu reprendre information boobu. Est-ce que moom mooy responsable section digitale? Directeur Sen TV, kan mooy directeur publication La Tribune? Kan mooy directeur Zik FM? Kan mooy directeur des médias de façon globale? Je répète mes propos ak sama titre démb: Simon Pierre Faye, victime et innocent. Ñu ngi am yaakaar nag ci biir enquête bi Daañu gën a approfondir, dem ci ban médium moo bind information bi, qui est le responsable de ce médium, kan moo joxe autorisation, pourquoi mu joxe autorisation, pourquoi ñuy reprendre benn journal lu bëree bëri, lu nekk ci ginnaaw journal boobu, kan moo ci nekk, lan lay liggéey, yan tànk lay dox, ban collaboration moo dox digganteem ak certaines presses fii ci Sénégal. Voilà l'information. Il faut ngeen jéem a approfondir seen ay pensées, seen ay xalaat. Waxuñu ni da ngeen dañu xam lu leen xamul, mais kenn ku nekk na logique ci ay démarches am, gëm li mu gëm, topp information, interpréter ko te bañ a demee ak émotion. Intelligence mooy tax nga gagner sa guerre, et intelligence boobu la leen Ousmane Sonko woo, la leen Diomaye woo, parce que intelligence moo ko permettre mu def face Macky Sall, fexe ba ñu egg ci élection, Macky Sall génn réew mi, ñu toogi ca palais ba moom ak ki mu tànnal boppam, ñu génne ndaw yi ñu tegoon loxo ba noppi lijjantiwaat dossier yi ñu boomoon ndaw ñi. Ku yeewul doo doxale ni Ousmane Sonko daxal doxale. Bu fekkee dañu gëm nag projet bi pour dooleel ko, naatal ko, kantanal ko, du ñu demee ak xol. Affaire APR yooyu dindi leen ko seen bopp yi, affaire partisan farouche yooyu noonu dindi leen ko seen bopp yi, dund leen ak intelligence. Am na yoo xam ne du ñu tardeel. Ku warut a nekk victime ci ñun, bu mu nekk victime ci ñun, bu leen ko nangu. Ku warut a nekk victime, bu mu nekk victime, bu leen ko nangu. Macky Sall, xam nga lu taxoon waa Sénégal jéppi ko? Ku sëqat mu dugal la kaso, xàmmeewul kuy doon victime ak ku doonu victime, ku ko neexul mu dugal ci kaso bi. Ñun doxewuñu noonu. Président Diomaye nee na rupture la ñu bëgg, moo tax mu bëgg opposition bi dox am doole Sénégal. Ci loolu dafa am lu muy laaj, muy bàyyi leen seen liberté, seen sañ-sañ, et ñu nekk ci liggéey bi. Bis bu fay jotee, ndax daañu gis ñu fay kiy wax, bàyyi kiy jëf. Foofu lañ leen di xaar. Intelligence bi ñu wane ci projet bi ci 2024 mu ëpp solo, mais bu ñu tardel suñu bopp ci ay coowi mbedd, wala ñu interpréter dundu nit wala taxe nit lu mu doonul. Bu ñu def yëfu APR, bu ñu def yëfu tooñkat, nañuy jël dossier yi di ko jàngat normal. En attendant li Omar Faye wax bu nekkee dëgg, ba xam police mu ngi seet Bougane wala déet. Xam naa ni Bougane moom nëbbuwul Sénégal pour ñu koy seete noonu, ndax am na ñetti place yoo xam ne foo ci dem di nga ko fa mën a fekk. Boo ko fa fekkul itam, di nga ko fa mën a bàyyil convocation buñ ko informé ni ko police moo ngi lay seet. Waaye di ko seet ba ñu koy annoncé ci ay émission fang ñëpp di ko seetaan, y a quelque chose. Nee naa leen am na lu ñuy joué. Lan la? Du xol bu tàng moo koy xam, du moo koy lijjanti. Intelligence ne tekk pour bañ a tomber ci piège yi. Foofu lañ leen di xaar. Dimbale leen projet bi ci intelligence, bu leen ko dimbalee mukk ci wàllu partisan yi nga xam ne moom la waa APR doon def, banaan Macky Sall nekkal président à vie, président Macky Sall gëmal dóor Macky Sall nangam nangam. Weesu ngeen foofu, seen intelligence weesu na foofu. Ku warut a nekk victime, bu mu nekk victime. Ku tooñ ñu teg la ci yoon. Jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo. Ñu ngi xaar aussi seeni ay commentaires, dinañu gën a dooleel ci biir sujet yi ñuy waxtaane ak yéen te mu doon actualité. Jaa ngeen jëf,